Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Comme ni ngeen ko xamee, vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Comme ni ngeen ko gisee nii, ay courrier AdSense ñoo fi ñëw. Heure fi ay courrier AdSense ñëw, def vidéo pour nit ñi mën a valider seen ay courrier. Su fekkee yaa ngi seetaan vidéo bi te comprendre lu tax courrier yi mooy at, comme expliqué woon nañ ko, da ngay dem rek pour sax ñu bañ a répéter, mu gën a ñu gën a temps. Am na playlist bu nekk ci chaîne YouTube bi. Playlist bi mooy bi am affiche yu xonq yi, ñu bind ci AdSense de A à Z. Yooyu ngay jël toog ko toppee ba mu jeex, di nga comprendre lu tax courrier AdSense yi yow, parce que munoo monétiser YouTube, di encaisser, di fayee ko YouTube directement, monétisation YouTube, sans nga am AdSense. AdSense bi tamit mënut a valable te amul validation. Il faut nga valider ko ak code. Voilà, les codes yooyu nag ay lettres la yoo xam ni papier mi ngi nii, poste lay jaar ñëw. Waaw, du nekk ay email. Loolu tam précision pour ñi nga xamante ni peut-être dañuy dawe. Voilà, xam naa avant ñëw si courrier AdSense yi, si vidéo bi ma mujjee dugal, waxoon naa ci fin bi dina am, dinaa ñëw ci manifestation yi fi amoon ak ñi si ñàkk seen bakkan. Après nag partie boobu li ma si waxoon dafa am ci yoo xamante ni dama ko mujj dagg daal. Voilà, parce que tamit léeg-léeg di nga wax ci benn affaire mu naqare la sax ba nga wax ci loo xam ne booy monter di nga gis ni peut-être wax nga ci loo xam ne xaw na dëng wala yu demee noonu. Finalement ma dagg ko. Voilà, mais li ñu ci def mooy di masawu ñi nga xam ñëpp, jeunes yi nga xam ñëpp seen bakkan ñàkk nañ ko si, di jaal seen ay parents, di leen ñaanal tamit àjjana, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana, parce que loolu lañ leen mën defal fu mu nekk nii. Comme ni ñuy def chaque jour rek, man toujours damay déconseiller wala di wax jeunes yi toujours ñuy bañ a di sawar trop ci manifestation, parce que ñiy sooke manifestation yi toujours ñoom duñ ci loru daal. Mais ñeneen ñi topp seen ginnaaw nga xam ne xamuñu, ñoom ñoo siy topp, parce que gëm nañ leen, wóolu nañ leen. Après ñu woo leen ci ay combat, ñu dem ci, toujours ñoo ci perte seen ay bakkan. Parce que bi ñuy fal président Abdoulaye Wade, man fi la ma fekk. Xam ne ci yéen ñoo xam ne peut-être boobu même bu leen fekkee tam fàttaliku wuñ ko. Nii la woon rek, combat yi metti la woon ak digganteem ak Abdou Diouf. Jeunes yu bëri ñàkk nañ ci seen bakkan ba Abdoulaye Wade falu. Abdoulaye Wade faloo tamit, mu nekk fii, bi mu fiy jógee tam même chose, ne du fi jógee rek dina def troisième mandat. Manifestation yi, jeunes yu bëri ñàkk nañ seen bakkan. Après ba finalement mu dem. Ñu ñëwati ci Macky Sall, nga xam ne yooyu moom dafa waroon génération bi nga xamante ne après dañ doon ñëw, loolu ay léeb ak lippoon la waroon nekk ci ñoom. Voilà, am na booy yu am ay 16 ans, 17 ans, 18 ans, ay léeb ak lippoon, parce que Macky Sall bi muy falu ak léegi def na 12 ans. Ñoom boo dindee 12 ans seeni at, mënuñoo fàttaliku ci ginnaaw, parce que ki nga xam ne am na 17 ans, boo dindee 12 ans ci ay atam, 5 ans la am. 5 ans mënul rappelé wu li amoon jamono boobu. Kooku kon affaire yi ay léeb la war a nekk ci moom. Mais malheureusement mi ngi am 17 ans, mu dundaat loolu nii, nga xam ne après dafay mel ni moom histoire moo répété waat rek. Voilà, loolu nag xam naa nit ñi maar nañ ci vraiment. Mais Sénégal tam dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa dëkk bu paradoxal la. Dafay am nit ñoo xam ne dañoo am xam-xam torop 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 torop, macha Allah, ba fu nekk la ñuy dem ci àdduna bi di régler ay problème, di jox ay cours, di jàngale. Am ñoo xam sax si biir réew mi, mais macha Allah, kenn xamul man ay géej lañ ci xam-xam. Mais mu paradoxe bi mooy noonu la amee tam ay nit ñoo xam ni xamuñu dara lu xew ci réew mi. Da ngay sax ay candidat ci élection présidentielle yoo xam ni bu ñu leen invité ci télé, bu ñuy wax, man bu ma leen di déglu damay xaw a am kersa ci seen niveau culture générale ni mu suufee. Man dama ciy am kersa. Léegi-léeg da ngay gis dañuy invité koo xam dafa nekk ci gouvernement bi, moo xam ministre la wala yu demee noonu, bu pour bañ a tudd ay tur, mais ñu bëri ñi nekk ay ministre wala ay DG, bu ma leen seetaanee RTS ñu invité la ñuy wax, wala ci ay débat, wala ci ay plateau France 24, comme fa la ñuy waxee France 24 yooyu, bu ñuy exprimer wu di wax ci yenn question yi, mais man damay, Yàlla xam na damay am kersa, parce que niveau bi ñuy waxee dafay suufe ba pare, seen culture générale daal zéro, ba pare seen xam réew mi tamit dafa des bu baax a baax. Voilà, fii politiciens yi seen xam-xam ci réew mi dafa néew a néew ba léegi nag comme phénomène réseaux sociaux yi ak buzz ak yooyu moo xew. Comme li ma doon wax ci vidéo bi rek, ku la gën a rëy làmmiñ, gën a am fit, léegi daanaka mooy fës, mooy nekk ci affaire yi, moom la nit ñi di topp, mooy wax. Après te fekk li muy wax xamu si dara, maîtriser wul réew mi, maîtriser wul politique réew mi, maîtriser wul géopolitique gu Sénégal, maîtriser wul géopolitique internationale, maanaam côté histoire xamu si dara, côté géographie xamu si dara. Finalement daal des fois sax da ngay am kersa quoi. Man léeg-léeg te nag ci côté bi am ñoo xam ni li may wax ni yëpp ay géej lañ ci nekk fi ci Sénégal, mais ñu préféré ñoom it, comme politique bi tilim gim tilim, ñu préféré jàpp seen bopp. Yu bari duñ ci wax, duñ ñëw ci plateau télé yi, duñu nekk ci internet bi di jéem a yee nit ñi wala.
Parce que dafa am ñoo xamante ni fu mu nekk nii seen niveau maytu leen ñuy wax ñu leen di saaga wala di leen di dénigrer, wala ay xale yu ndaw taxaw ci leen di leen weddi naan li ñuy wax du dëgg, xamuñ nangam nangam. Fekk na ñoom li ñuy wax fi ñu ko teg, ñi leen di weddi amuñu capacité wu xam li ñuy wax. Xam nga tamit mi ngi mel ni nga fekk professeur par exemple tey université, yow nga am niveau syllabaire, nga bëgg a weranteeg moom, mu lay jox ay cours yoo xam ne cours université la, yow nga am niveau syllabaire, munoo comprendre li muy wax, nga naan li muy wax tegul fenn, wax fi dara li muy fekk na yow amoo capacité, maanaam sa capacité coefficient intellectuel moo amul capacité maanaam mu xam moom li muy wax, parce que niveau bi mu nekk ak niveau bi mu nekk bokkul. Te looloo bëri ci réew mi, ci côté politique, ci côté même ci côté diine. Da ngay gis ñoo xamante ni nit day wax, borom xam-xam ci diine bu mag day wax, nga gis keneen koo xamante ni maanaam bu doon si affaire dañ koo normé jàngum diine, moom mi ngi war a nekk CM2 ci diine quoi, muy weddi koo xam ni bu doon ci diine la ñuy wax, kooku niveau professeur université la yor, mu wax ci diine, nga ko am niveau CM2 ba ko weddi, parce que li muy wax cours la yoo xam ni moom eggugu ci. Voilà. Mais comme léegi nag tamit wax dafa ubbeeku, ku mu neex nga wax lu la neex nga wax, finalement day dem ba ñi war a wax tam dañuy noppi, ñu war a wax ba ñu noppee tamit ñi warta wax, sama classe bi ñooy nekk ci affaire yi di wax rek te duñ ci xam dara. Mu dem ba nga xam ne ñi ñuy jiite dañuy nekk ay nit ñu médiocre, maanaam ay nit ñoo xam ni amuñu xam-xam, amuñu culture générale, amuñu yàgg, amuñu ragal Yàlla, amuñu discipline. Day dem ba après ñooy jiite réew mi, te commencé na. Boo gisee réew mi ni muy ni situation bi am nii, loolu moo ko waral. Maanaam dafa dem ba Sénégal commencé ñi ñuy jiite, maanaam ci poste yi, ci ministères yi, ci direction yi. Am na ay jamono, xoolal ñun, man maay fàttaliku man bi ma nekkee primaire di jàng, boo ma laajee ñan ñooy ministre de la République yi, dama lay wax ñëpp seen tur, kenn ko la wax la ban ministère la yore. Ñun dañ ko doon xam parce que loolu dafa nekkoon ay postes yoo xam ne dafa amoon gëdd. Ministre yi yëpp, élèves yëpp da ngay mën a résister ministre yi. Léegi yan, léegi ban élève ngay taxawal nga ne ko mu waxal la ministre yi mu xam ko? Xamuñu ko parce que affaire bi sérieux watul quoi. Voilà. Dama la jàllewul ay ministre sax, mais ay yenn service état yu mag yi sax, direction générale yi, maanaam da ngay xam nit ñi dañ koy, élèves yi dañ ko doon xam. Voilà. Bi ñu nekkee primaire, ministre yi dañ doon résister, mais léegi ministre daanaka tekkeetul valeur am daal, demeetul noonu parce que lu baree bari moo xew. Muy ñun nag bëggoon nañ def benn vidéo sax pour lancer ko président de la République, bëggoon naa ko def wax dëgg Yàlla, mu nekk sama ñaxtu ci réew mi ni mu ko gérer te neexuma, même bu fekkee am na ay raison, man ni mu ko gérer neexuma, parce que dafa am ay erreur. Du léegi nii te mooy tax may wax nag, bi mu toogee ba léegi dafa am ay erreur yu muy def, erreur yooyu di tegle di succédé wu ba dem ba dugg ci situation boo xam daa mujj compliqué ci moom, daa mujj compliqué ci moom, parce que lu bëri lu fi xew, des fois sax nga gis koo xam ni man ànduma ak Sonko ci méthode am yu bëri yu muy def. Am des fois ñoo xamante ni même Sonko, boo toppee réflexion ba xóotal ko ba xóotal ko, même Sonko erreuru président bi la en réalité, parce que nit tam, comme ni may waxee rek, xamoo fan la ko yaayam jure, xamoo lan la yaayam daj ci bi muy jàng école, xamoo lan la yaayam papaam daj ci jënd ay fourniture, xam yóbbu ak jàpp ci loxo bi muy jàngi, muy def ay examen, di jàll di jàll ba nekk inspecteur des impôts et domaines. Juboowu leen, muy def ay révélation, sanctionné ko ci biir état, état am na sanction interne, changé ko poste, yóbbu ko faneen, affecté ko, et cetera, et cetera. Mais radier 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 nit ki, lépp lu mu def mu nekk zéro. Tey nit kaa ngi yor njaboot, yor na jabar, yor ay doom, mu jékki-jékki rek weer bii di ñëw du fayeeku salaire quoi. Voilà. Lu tax? Parce que dafa def faute ci administration, président bi signé ne dàq naa ko ci administration. D'un coup, jour bañ koy njëkk a dugal école primaire ba bi mu nekkee inspecteur impôt domaine, lépp lu mu fi defoon annulé nañ ko, zéro la. Léegi bu xëyee suba dafa war a uti liggéey. Loolu nan nga koy defee nit mu toog rek mel ni dara xewul? Mënta nekk. Moo tax ma ne li xew yëpp boo ko arrière, responsabilité njiitu réew bi lay daal di nekk. Voilà. Loolu nag dédouané wul tamit ñi nga xam ne ñooy politiciens yi, parce que tamit am na loo ci xam ne lu ci bari tam seen ay responsabilité la, parce que masse bi nga xamante ni mooy jeunes yi nekk ci dëkk bi, ñu ci bëri maanaam xamuñu, fekk dañuy waxante dëgg rek laa wax nag, xamuñu lu xew ci réew mi. Jug leen ñu dem rek lañ xam. Kon jug leen dem ñu dem, toog leen ñu toog. Ñooñ nag boo leen di wax jug leen, da nga leen di xam noo leen di yëkkatee. Soo leen di wax toog leen tam, nga xam fan nga leen di wax ñu toog, parce que comme ñoom xamuñu lu xew, mais basé nañ ci yow, jàpp xam nga li xew. Kon loo leen di defloo wala nga leen koy dindiloo rek, dafa war a tege ci xam-xam, tege ci base yu légal, tege ci loo xam ni maanaam bakkan du ci rot.
Parce que bakkan yi ci rot fu mu nekk ni, kenn du nangoo jël responsabilité bi. Nguur gi boo waxee duñ nangoo jël responsabilité bi, opposition bi duñ nangoo jël responsabilité. Nag am na ay responsable, voilà. Waane nag lépp Yàlla mi ngi ko enregistré, mu mel ni film, parce que wallaaxira dana ko jugé, voilà. Loolu laa mooy liñ ci fi ñu ci bëggoon a yem. Li si des moom, xam naa incha Allah rabbi ci li ñu war a def ci vidéo, fas yéene nañ leet na loo xamante ni dafa jëmati ci wàllum politique, dootuñu ci addoote ci chaîne bi incha Allah. Li ñu jël décision daal mooy lépp lu ñu fiy waxati tey nekk loo xam dafay jëm ci YouTube bi ñu jàngale kase, parce que su ñëpp dee wax bu yeboo nga noppi. Parce que lu tax? Parce que sooy waxandoo ak ñoom, bruit lay nekk, bruit, voilà. Parce que fu mu nekk ni Sénégal, wax nit ñi dégg lu difficile la, parce que nit ñi kenn déglootul kenn. Kenn ku ne yaa ngi ci li la neex te dal sa xel, te léeg-léeg li la neex te dal sa xel mën na la yóbbu ci musiba. Ñuy ñaan rek, parce que comme ay croyant lañ, ñii musulman lañ, ñii chrétien, kenn ku si nekk nag foo ci mënti féete rek am nga possibilité ñaan, voilà. Kon li ñuy def mooy ñun ñëpp nañuy ñaan li nga xamante ni moom mooy jàmm réew mi, di ñaan Yàlla def fi jàmm, Yàlla saxal fi jàmm, parce que leneen lu nit di def rek, jàmm mooy am ba pare pour nga mën ko def. Boo ñàkkee jàmm, jàmm ngay lijjanti ji ba pare soog a def leneen. Mais leneen lu ñu fi nekk di def, vidéo bi ma toog di def, parce que dama am jàmm moo tax ma koy def, ma ciy sant Yàlla. Su ma amuloon jàmm, jàmm laay lijjanti ba mu ñëw may soog a mën def vidéo. Kon nag jàmm jooju comme mi ngi fi, mi ngi fi, nañ ko jéem a préserver, mu toog fi, dëju fi, parce que bu fi jógee ñun ñëpp dinañ ko topp di ko wëri fu mu nekk pour jëli ko indiwaat ko. Kon nañ jéem a fexe bu mu fi jógee. Ñuy ñaan Yàlla mu def ci réew mi jàmm, di ñaan Yàlla képp koo xamante ni da ngay yeewoo ci réew mi wala yeewoo woo ci réew mi te yéene woo réew mi jàmm, Yàlla bu la Yàlla yéene jàmm. Képp koo xam da ngay yeewoo ci réew mi wala nga yeewoo bitim réew, foo mënti nekk ci àdduna bi, te ngay dox mbaa ngay wax mbaa ngay fexe loo xamante ni jàmmu Sénégal day deñ, Yàlla na la Yàlla xañ jàmm ba dootal loolu. Loolu la ñuy ñaan, di ko ñaan ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla def fi jàmm, Yàlla indil ñu ginnaaw Macky Sall njiitu réew boo xamante ni mooy gën Macky Sall, gën Abdoulaye Wade, gën Abdou Diouf, gën Senghor, gën leen a baax, dàq leen a liggéey, ëpp leen njëriñ ci doomu aadama yi. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci kàttanam, defal na ko ci barke yonent sallallahu alayhi wasallam. Lii mooy li nga xam ne mooy suñu dernier message lu jëm ci wàllum politique. Li si des nag, toujours buñ jullee dinañ ñaan, te maa ngi koy recommander ñëpp, ku si julli del ñaan jàmm, del ñaan jàmm, parce que jàmm ci la lépp xat, voilà. Loolu mooy li nga xam ne message bu ñu bëggoon lancer la, muy dernier cri de cœur ci lu jëm ci politique. Incha Allah rabbi dootuñu si waxati ci chaîne bi loo xam dafa jëm ci politique, incha Allah. Li si des mooy dinañ féetewoo fu ñu jullee dinañ ñaan Yàlla def fi jàmm. Loolu moom même bu jàmm di am dinañ ko ñaan pour safaan bañ am. Vidéo yi, courrier bi si njëkk mooy Soxna Jéen. Soxna Jéen, sa courrier ñëw na. Beneen bi si topp, Maam Jaara Seen. Maam Jaara Seen, sa courrier ñëw na. Beneen bi si topp, Fallou Camara. Fallou Camara, yow tam sa courrier ñëw na. Beneen bi si topp, Abdou Karim Diop. Abdou Karim Diop, Jóoba Juba, sa Karim, sa kii ñëw na, sa courrier ñëw na. Fallou Gueye. Fallou Gueye, yow tam sa courrier ñëw na. Ak Malick Faye. Malick Faye, yow tam sa courrier ñëw na. Mbay Babacar Faye. Mbay Babacar Faye, yow tam sa courrier ñëw na. Ak Maguette Ndiaye. Maguette Ndiaye, sa courrier ñëw na. Ak Maam Ndiaga Thiam. Maam Ndiaga Thiam, sa courrier ñëw na. Omar Talla Thioune. Omar Talla Thioune, yow tam sa courrier ñëw na, voilà. Beneen bi si topp, Alpha Ba. Alpha Ba, yow tam sa courrier ñëw na. Beneen bi si topp muy bu mujj bi, muy Kabbu Siis wala Kabbu Siise, voilà. Bu mu ci mënti nekk moom axlu ceeb la, Siise ak Kamara ak Silla axlu ceeb lañ nekk quoi. Sa courrier ñëw na. Lii mooy li nga xam ne mooy courrier yi fi ñëw. Xam naa muy vidéo courrier AdSense comme ni ngeen ko xamee. Ñu leen di jox rendez-vous incha Allah rabi ba vidéo bii di ñëw, nga xam nag moom vidéo AdSense lay nekk, ñu eggali programme AdSense bi incha Allah rabbi, parce que ñoo ngi yemoon vidéo numéro 2. Waaw, incha Allah rabbi suba vidéo numéro 3 bi dina dugg. Jërëjëf.